Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamu bàyyi xel ci seen web TV bi alazhartouba.com, fu ngeen mën ci nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm ci li gën a fës ci màggalu Touba ñaareelu édition ci atum 2013. Comme ni ñu ko di baaxoo defee tey ji nag, xam ngeen ni la bisu màggalu Touba di 18 fan ci weeru safar. Bokk na ci li nga xam ne gën na cee fës luñ leen jëlali woon tey fële te fi nga xam ne moom moo di ci jumaa ju sell ji. Taalibe yi fépp fi nga xam ne bàyyikoo nañu fa ci ay gox yi fasantikoo ci biir réew bu Sénégal nag, ñi ngi fësal seen i ay kàddu, di fësal tamit seen i mbégte ak seen xol bu sedd ak seen gën a gëm Serigne Touba ak seen Pastef. Ñenn ci ñoom yëkkati nañu ay kàddu, dañ leen di bàyyi ak ñoom ngeen teewlu leen.
Lépp sëñ bi rek, ndax sëñ bi moo liggéey yow ñu añe ku nangoo ku bañ naa wax ñëpp sëñ Touba la may jàmm. Sant rek sëñ Touba, di ko ñaan, di gërëm sëñ bi, di bég ci màggal gi. Bu ñu soñoon saa yu xëyee màggal si.
Waaw, dañuy jànga. Waaw, parce que màggal gi sëñ bi daa liggéey lu ko jar. Waaw, parce que mënul ñàkk a màggal gi sëñ bi daa liggéey lu ko jar. Waaw, ñun dinañ jàng xasida bu baax.
Jaar bi daal neex rek, parce que yéen a liggéeyal suñu borom rek ak Sëriñ Tuubaa, moom rek moo ñu fi indi.
Ginnaaw loolu itam gis ngeen matukaay yu takku yi nga xamante ne ni takk der yi jël nañu ko foofule ci biir jumaa ju sell ji. Rawatina itam daayira bi nga xamante ni moom mooy daayira Muxaddamatul Xidma, di saytu lépp lu jëm ci wàllum organisation foofule ci biir jumaa yi Touba. Mu fees dell, rang yi gudd lool lool lool, soxna yi seen rang ak ñi nga xam ne moom moo di góor ñi. Nga loolu tam dem nañ fi nga xam ne moom moo di kër xalif général kullu murid na xam ngeen ni bërëb la boo xam ne bu ama am solo la ci li nga xam ne moom moo di xew-xew bi di màggalu Touba. Ay daayira yu bëree bëri nag dañu fay faral di teew di fa dal. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Hizbut Tarqiyyah yi nag yor organisation kër googule, li nga xam ne moom fa jëm ci wàllum décoration bâche ak yu ni mel lépp ñu waajaloon ko ba mu yemb. Ñenn ci daayira yi nga xam ne nag teew nañ fa, bokk na ci di daayira bu Rosso, ñoom sax jot nañu yëkkati ay kàddu di fësal seen mbégte ci yoonu murit ak itam li nga xam ne moom moo di seen Pastef, gën a yokk seen laxasaay. Dañ ci ànd ak kenn ci ñoom.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla ak Yonent ba ak Serigne Touba Xaadimu Rasulullah mi nga xam ne li nu am moom noo may, noo nga jóge ci dëkk bu ñuy wax Njeteen, kan suñu wax ci diine Touba Njeteen, foofu la ñu jóge ñëw ba fii. Yàgg nañu fee ñëw itam. Li nu daan wut mooy Serigne Touba yokkute ci moom la ñu gis, moo tax bu nu fi ñëw du nu fi jóg. Saa yoo xamee ni jóge nañu fi, bu nu demee dañuy waajaat pour dellu si waat. Li ñuy def mooy di soññewaat ak ñu leen ko fekk, ñu soññ leen ci liggéeyu Serigne Touba, ndax ku ci nekk da nga war a góorgóorlu liggéeyal Serigne Touba. Yëg-yëg bu neex boo xam ni bu ma nekkee ci biir dëkk bi day mel na maa ngi ci àddina, ndax lépp lu ma soxla rek Yàlla defal na ma, dinaa ko am. Bu dee ñëw bi bu jafee dana yomb, bu ma ñëwee ci dëkk bi lépp dana ma jàppandal, lépp lu ma soxla rek Yàlla dana ma ko dégg. Serigne Touba moo ko mën. Mbàkke Yàlla na fi yàgg, dana koy ñaanal jaahi Mawlana. Booba ak léegi suñu liggéey lu ci bari ci moom la ñu koy def, ndax moo ko yore liggéey bi, moo ko yore. Dañuy ñaan Yàlla mu yàgg fi te li mu sëmb yëpp mu eggale ko. Képp ku nga xam ne kii moo fi toogal sëriñ bi, dañuy xam ne mbubb mi Sëriñ Touba sol, ku fi toog rek solal na la ko. Ku toog fi yaa nekk tey xalifa général kullu murid. Tey bu ñu si indi woon lettre mu jëm si fii, ñu ni xalifa général kullu murid du réer, ci Sidi Mokhtar rek la jëm.
Jërëjëf sëñ bi.
Ah.
Jërëjëf.
Kon loolu rek la ñuy leen di wax.
Jërëjëf.
Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam.
Ginnaaw loolu, bu ñu jógee ci kër xalif général kulu murid Serigne Sidi Makhtar Mbacke, dañuy daal di jàll ci kër beneen xalif di Serigne Saliou Mbacke. Foofu nag diirub 20 at a ngi nii, daayira bi nga xam ne moom mooy jógee foole ci hôpital Le Dantec di ay way kër docteur di fa dal. Ñoom nag dañ fay def li nga xam ne moom moo di saytu wér-gu-yaram askan wi te duñ ci fay benn dërëm. Képp koo xam ne dem na ca tànt yooyu li nga xam ne moom mooy nekk foofii ci kër Serigne Saliou Mbacke, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di kër docteur yooyu dañ lay saytu te doo fay benn dërëm. Tax tey ji ñu di seen kàddu di wax ne 20 at a ngi daal ñu def boobule liggéey, waaye gisaguñu ci lenn loo xam ne ni tànk yi ginnaaw la, lépp nag tànk yi kanam la. Ñu bëri ca ñoom nag yëkkati nañu seen ay kàddu di fësal nag ñaareelu édition màggal Touba gi, yéen yëg-yëg la ñu ci am ni ki tey ji ñu teelu leen.
Ñu ngi leen di nuyu, Di leen sant ci occasion bi ngeen ñu jox pour ñu wax ci magal bi ak ni ñu ko préparé. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun suñ daayira, daayira Touba hôpital Dantec la tudd. Ñuy liggéey hôpital ak yeneen hôpitaux yi ñoo ci bokk, ñooy préparé bés bi, ñëw pour def liggéey bi. Daayira bi nag, xam nga, comme structure privée la rek, dañuy cotiser. Cotisation la ñu dajale, jël ci ay garab, jël ci oto, ñëw jàpp ci liggéey bi. De plus de 20 ans ñu ngi ñëw fii di liggéey fii. Waa autorité médicale bu Touba itam ñoo ñu jagleel place bi, di ñu ko defaral, di ñu yokk ay médicaments. Bi ñu ñëw itam, comme turu hôpital la ñu ñëwee, su autorité hôpital yëpp dañu mobiliser wu jàppale ñu ci ay médicaments, jàppale ñu ci ambulance, jàppale ñu ci kii, jàppale ñu ci aussi ci appui financier. Fii nag liggéey bi tout est gratuit, donc amul lépp, amul lu ñu fay. Maanaam dañuy ñëw ñu xool leen, xool seen lu ñu soxla. Bu fekkee ñun mën nañ ko faj fii sur place, ñu def ko. Buñ ko mënul, ñu envoyé am ñu ko ci ambulance, envoyé ko ci structure bi gën a jege, Ndaxmatu wala hôpital Matlaboul Fawzeyni. Noonu mooy liggéey bi. Ñu profité occasion bi aussi pour wax talibé yi, ñoom ñëpp nañu fagaru pour seen santé. Na balaa ñu lekk nañu raxas ba set. Bu ñu amee feebar, bu amee feebar boo xam ne feebar biir bu daw la wala yenn feebaru yaram buy tàng la, nañ ñëw fii ñu xool ko, parce que dafa am ay feebar yoo xam ne dañ koy war a surveiller. Donc ñun buñ ko xoolee, bu fekkee genre feebar yooyu, dañ koy yebal immédiatement ci hôpital bi. Hôpital bi jël ci ay matukaay, parce que am na ñoom am na matukaay yu mat sëkk pour feebar bu ñu mën a gis fii. Ñoom prévoir nañ ko, am na dispositif bu nekk foofu. Moo tax ñuy laaj taalibe yi ñu bañ a denc feebar yi. Ku feebar rek na ñëw ñu xool ko. Bu fekkee ci seen xeetu feebar yi la bokk, ñu envoyé ko foofu. Bu fekkee lu ñu war a faj fii, ñu faj ko fii. Bu fekkee itam nag bi dafa magal dafa passé, ku feebar aussi dañ koy ñaan ñu dem ci dispensaire yi, parce que feebar kenn du ko denc.
Ñu leen di ziar, leen sant. Xam ne suñ mission si màggal gi mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun nag suñu wàllu si liggéey bi par rapport ak daayira Dantec bi mooy mbirum consultation yi. Loolu nag ay at yu bëri ñu ngi koy def. Ren nag moom mu ngi ne commencé nañ ko sànq, ñu ngi si consultation yi et malade ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Et mën nañ tënk na feebar nga xam ne moom lañ fi gën a ràññee mooy feebar nga xam ne mooy feebar yoo xam ne day ànd ak sëqët, wa ilaa ñi nga xam ne seen am ay feebar biir bi daw, wala ñi nga xam ne loolu ñuy wax feebar estomac, seen estomac mooy faral di yëngatu. Waaw, loolu daal fo ndem ko nañ daal. Waaw, amul benn problème, consultation ñu ngi dem normalement. Am na ay cas aussi yoo xam ne ñu hospitalisé pour ay sibbiru ànd ay wàccu. Moom daal am nañ cas yoo xam te day jaar defal leen ay pansement, mooy ñi nga xam ne dañuy am ay gaañu gaañu si màggal gi.
Ginnaaw loolu mbokk yi, xam ngeen ni màggalug Tuuba xew-xew la bopp askan wi foo takku seenu dayoo weesu na ko ci bariwaay goo xam ne bari nañ ko ci biir dëkk bu sell bi Touba, rawatina ci rek li nga xam ne moom moo di atum 2013 mi, ndax xam ngeen ni màggal yu njëkk yee lu ca ëpp ci biir dëkk bi rek la nit ñi daan yem. Léegi nag Touba xam ngeen ni yaatu na yaatuwaay boo xam ne te màggal gi fépp foo dem ci quartier boo dem da ngay jàpp ne foofa rek la amee. Mu nekk xew-xew bu doy waar, at mu jot rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi di gën di yokk seen Pastef, waaye itam di gën di takku ngir rek ñëw fi nga xam ne moo dëkk bu sell bi Touba. Ba tax nag ay millions yi doomu aadama année bu jot lañ leen fi séentu, rawatina màggalu ku ren gi nga xam ne jege na lool, ñaari yoon la am ci atum 2013 mi di ñaareelu édition. Mu nekk bis bu nga xam ne ni bis bu yéeme la, 18 fan ci weeru safar. Ci ndokkeel bépp taalibe bu nga xam ne ni yaa ngi bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, di la sant la gërëm, di feddal tam suñu kóolute ci li nga xam ne moom moo di seenu ko bàyyi xel. Ñu bàyyi leen ak image yi nga xam ne itam jël nañu ko ci taalibe yi nga xam ne ziar si nañu màggal si ak itam barkeelu si ci bis bi nga xam ne ni yoonu murit amul lenn lu ko gën a jëm kaw. Ñu bàyyi leen ak image yooyu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen déwénatil ci li nga xam moo di 18 fan ci weeru safar. Xam ngeen ni nag ni ki suba ak jàmm la cérémonie officielle bi la ñu ko baaxoo daan amal, ni katum ren ji tam noonu la ñu ko fas yéenee defee. Mu daal di tàmbali nag, nar a tàmbali ci li nga xam moo di 10 waxtu bu jotee. Ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi nag daan na fi yebal ab délégation, jombul ne ren tam noonu la ñu ko fas yéenee defee. Xam ngeen ni cérémonie officielle boobu itam ci njiitul Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalif général kullu murit lay amee, ak itam mboolem jëwriñ yoonu murit, ak itam njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak itam mboolem délégation boo xam ne ni teew nga ñëw ci màggalu Touba, foofale am nga fa sa place. Incha Allah lépp loo xam ne ruuse dina fa ni ay xibaar, wala lépp loo xam ne ay interview la, wala ay plateau yu ñu war a def foofule, seen web TV bi di alazartouba.com dañ benn yoon rek di ci def kemtalaay kàttanam ngir ngeen am lépp loo xam ne ruuse na ci màggal Touba gi édition 2013, nekk ñaareelu édition bi. Duma ko tàyyi di wax benn yoon. Di gërëm bu baax a baax suñu partenaires yi nga am xam ne ñoom la ñu àndaloon diirub li nga xam ne moom moo di màggalu Touba gi, di Kol Touba, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp itam ci xarala gi mu mën a yemb, Sëriñ Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Sëriñ Soy bu Mbàkke ma, Sëriñ Lamine Touré. Di gërëm équipe technique bi ñu àndaloon yépp tam diirub màggal gi, di gërëm tam mboolem suñu naataangoo yi nga xam ne jàppal nañu ci liggéey bu baax a baax a baax. Di gërëm leen, gërëm bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, di leen dig daje suba ak jàmm, di leen ñaanal màggaluk jàmm.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.